Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu mboolem muridulaahi fi teew yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di jël ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul aam Seex Muhammadul Muntaqa, borom yàggal ko lool ci sunu kanam te may ko wér. Waaye di siyaar bu baax sayxina wa wasilatina ila rabbina Seex Abdullahi Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Abdullahi Kusali. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom guddal fanam te may ko wér te musal ko bu baax a baax, ba li mu bëgg liggéeyal suñu borom, ba koo liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba koo liggéeyal Seexul Xadiim, suñu borom may ko ci lu kawe ak bëggam te ànd ko moom. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ni mooy borom bërëb bi ñu nekk, di suñu jëwriñ it suñu diggante ak sëriñ bi. Ñu ñaanal bu baax bu fan ak wér, barke Seexul Xadiim. Ñu nuyu Sëriñ Xaadim bu baax, nga xam ni jotaay bi tubaarikàlla lépp rafet na. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi ci barke Alquran, nga xam ni jamono bu ne ci lay xëy di gont. Suñu way jur yi, soxna Rahmatullahi Kebe, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax nii rek moo yàgg am ci lislaam. Boo gis jigéen, góor teew fa rek, jigéen war naa nekk ci wetam. Innal muslimiina wal muslimaat. Kon faw rek ñooy war a ànd liggéey bi. Ginnaaw kàddu yi, nuyoo yooyu ak sant yooyu, Sëñ Abdullahi Mbàkke settandel bi waroon def ci fàttali sëriñ bi, Sëñ Mbàkke Abdullahi, xam ni moom la jàng ci sunu kanam, mu doyoon sëkk. Ñu waroon a jàng rek laaye allahumma ij'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Su ko defee, ulaika alladina hadahumullah, ulaika hum ulul albab. Doyoon na sëkk, waaye ci mujj ni ko Sëñ Seex Xewal waxe, mu junj ci ay kàddu yu am solo, mooy nani nekk ci lu baax te di ko fàttalante, te ñu bàyyi xel ni loolu moo tax ñu nekk ay jullit, loolu it moo tax Yàlla tànn ñu ci mbooleem umma yëpp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, lenn rek a tax, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Kon digle lu baax ak tere lu bon, loolu moo tax suñu borom tànn ñu ci mbooleem xeet yi mas a jaar ci kaw suuf. Kon sëriñ bi wënu jëlee sóob ñu ci yoon woowu, bëgg na noo dimbali. Kon ñu nit ñu dimbali suñu bopp ci loolu mu bëgg ñu nekk, mooy di digle, di nekk ci aw yiw te di ko digle. Bu nu kenn ci séen ci lu suñ borom bi tere, ba noppi ñu doog di ko tere. Ci gàttal kàddu yi rek, yi ci nekk yëpp bëri na. Asma googu sëñ bi doon leeral léegi, sëñ tin, sëñ sang tin baax, moom it leeral ci lu am solo ci dogu. Nga xam ni ñeent yi nga xam ni boo ñëwee ci himma, am na ci benn ci ñoom, mooy dogu ci am ngërëmul Yàlla, dogu ci bëgg a am ngërëmul Yàlla. Te it ñu bàyyiwaat xel ci ne ab murit li war a nekk itte mooy am ngërëmul Yàlla.
Isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani haysu qasada. Foofu mën di jublu rek, sa jubluwaay li mu war a doon mooy am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Te dogu dogu dala koy may. Sun maam Aadama sax alayhi salaam, ñàkk a dogu moo tax Iblis lekk la woon ko ca garab ga, walam najid lahu azman. Kon ñàkk amuk dogu moo tax ñu mën koo mayloo ba suñ boroom jéggal ko, wàcce ko fii ci daaru dunya. Kon dogu lu am solo la. Sëñ bi tudd ci biir ulul azmi, waxe ko sax ni ay kuréel la. Ulul azmi am mbooloo la, mooy juróom ñooñu ñu lim, nga xam ni ñoom ñooy ulul azmi. Ñu ci nekk fi ne mbooloo la. Fi mu ne jullit bu am dogu am ngërëmul Yàlla rek, yaa ngi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñu ci deset kazaalik nga sax Seexul Xadiim, sëñ bi mi ngi koy tudd léegi, radiyallahu anhu, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Keroog bi mu taxawee ci kanamu gouverneur général, gis nga sëriñ Moussa Ka nee na suñ borom mi ngi koy fàttali naan ko fasbir kama sabara ulul azmi. Loolu la xaatimanteeg Bàmba keroog, ñu ko nanga dogu dogu koo xam ni day mel ni ulul azmi, mooy juróom ñooñu. Kon mu dogu dogu ku toll ni nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sax dogu gi may na ko loolu lépp. Sëriñ Moussa Ka wax na ko noonu: yaa ko génn néegi Mbàkke Baari, sana masanko naan Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, Ndar bëgg a mel ni daaru, daal di koy jëlax mu woye Ndakaaru. Gis nga soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Nga lamte ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta. Dem na ba ca biir maan kasoog fital ak karawaas ba jaasi bu tee Sëriñ Tuubaa di way ci naasi. Te loolu dogu rek la. Foofu lañ jaaroon nag mboolem yonent bi, awliyaaw yi fi jiitu woon, foofu rek lañ jaaroon nag ñoom. Waaye ñu amuk dogu ba am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi ñëwit jaar foofu ba am ko, digal nu ko ñu war a caa jaar. Kon loolu doy na sëkk ci baat yooyu ñu seetantal. Dugg na ci biir wax ji it ci maqaamaat yi, mooy jébbal sa bopp suñu borom. Kon ñu góorgóorlu baax ci jébbal suñu bopp suñu borom. Suñuy kàddu nañ ko jébbal suñu borom, buñ wax lu ko neexul. Suñuy tànk nañ ko jébbal suñu borom, buñ ci dox lu ko neexul. Suñuy loxo, suñu biir, ba ci mboolem cër yëpp rek, suñuy bët, suñuy nopp, lépp nañ ko jël jébbal Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee kon danañ am ngërëmam. Te sëriñ bi fii la bëgg ñu nekk, Sëriñ Mbàkke Abdoulaye dafa bëgg bu ëllëg yowmal xiyaam ba Sëriñ Tuubaa di ko puukare woo, moom it bu gestoo puukare woo. Ñu gën a góorgóorlu baax a baax a baax, gën a amuk dogu ci ginnaawam, sax ci ay ndigalam ci biir mi ngi ko ciy wax, te bàyyi ay tere. Murit bi saa bu jàppee ci ndigali sëriñ bi, sayxo bi, te jaxasewu ko dara, loolu mooy ak yéegam. Waaye ak wàccam mooy saa bu jaxasee ndigali sëriñ bi ak dara, loolu moo di wàcc. Bu ko yégee mi ngi wàcc, bu ko yégul mi ngi wàcc. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon, bu leen maq suuf, ni ngeen yem ci seen meewu way jur. Waaye buñ maq suuf, nan yem ci li ñu sëriñ bi digal ak li ñu sëriñ bi tere. Mbir lu mu baax baax, nan ko fay romb te jàpp ci li ñu Sëriñ Mbàkke Abdullahi digal ak li ñu tere. Te loolu mooy li ñu Sëriñ Tuubaa di digal ak li ñu tere, mooy li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ak li ñu tere, te mooy li ñu suñu Borom subhaanahu wa taala digal ak li mu tere, ba boo liggéey ñu mën a dàq ngërëmu Yàlla. Kon ñu ngi wàcce foofu kàddu bi, ñaan suñu Borom jataay bi tabaarikàlla am na solo lool, am na solo lool. Yàlla na suñu Borom def ngërëmam ci jataay bi, def ko ci seen xar kanam yi, ba ku leen dajeel sax Yàlla def ci moom bëgg Yàlla ak texe.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.